Bakakak TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
Waaw, ak léegi bu ko defee rek, gis ngeen kooku mooy Modou Wilane Chikrullah. Gars yi gën koo miin ci turu Yàlla bi. Gis nga loolu la dugg see, loolu la nuyowee ay fansam, loolu la nuyowee ak ñi nga xam ne ñoo koy siifur ak di ko topp, di ko laajte chaque jour naan kañ nga ñu indil Modou Wilane, kañ nga ñu indil Modou Wilane. Tey nag ñu ñëwoon doxoon si seet si woon ko, bëgg waxtaan ak moom tuuti ci carrière bi ak kañ la dugg ci turu Yàlla wi ak naka la ko dikkee. Léegi dañu bëgg nga nuyoo ak say fans ak ñi nga xam ne si ñoo la siifur daal, Bakakak TV.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay, di jiital si nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi, ñu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ko ñaanal Cheikh Amni Modou Mbenn Fall, xalifa général di Baye Fall. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Fall gi. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di leen wax ne maa ngi baalu àq tey baale àq. Yàlla nañu suñ borom boole jégal, barki Cheikh Ibra. Di nuyu ki ma toogal nii mooy El Hadji Diouf, di sama xarit, di sama lépp, aw ma fayam. Maa ngi sant bu baax si li nga ma defal. Jombul na nag bés la woon ci biir bés yi. Tey jii nii la ko suñ borom tuddoon. Yàgg nga ma cee woo, ma naan la tey suba, tey suba, tey jii la ko suñ borom dogal. Léegi nag sëñ bi, maa ngi teewlu ak laaj yi ak li nga xamante ni mën nañ ko see tontu, ñu tontuwante ko ak yow.
Ak saa gis ngeen noonu la dugg si ak noonu la nuyoo ak soppeem yi ak fansam yi. Bu ko defee rek dañuy dugg ci waxtaan bi, waxtaan ak moom tuuti ci carrière bi. Modou Wilane, kan mooy Modou Wilane tey? Bu ñu bëggoon xam kan mooy Modou Wilane, loo ñuy wax tey?
Ah, Modou Wilane mooy jëmm ji nga xamante ni mooy ki toog jàmmaarloo yow di wax. Mbir mi nag nekkul ne maanaam lu ñu dab la, dañ koo judduwaale, dañ koo judduwaale. Maam dafa nekk loo xamante ni jamono yi nga xamante ni maa ngay nekk suñu dëkk cosaan, dafa doonoon loo xamante ni même liggéey sax su ma ko daan def, liggéey sax su ma ko daan def, woyantu yi ma daan def dafa ma doon neex. Maanaam muy ak lu mu mën a doon rek, man su ma ko déggee yaakaar naa ne su dee woyu neex la, su ma ko mënee woy si Bàmba ji, dama koy woy nit ñi dégg ko. Te loolu yaakaar naa ne nit ku nekk war nga am maanaam loo xamante ni so souvenir lay doon ci yow, loo xamante ni nit ñi dañ la koy xoolee. Te maanaam li ma nit ñi di toppee, suñ ko pare woon a gis ci man, pare nañ ci man. Te maa ngi ñaan Yàlla loola balaa am, Yàlla nay am lu ma neex di ko amandoo ak nit ñi. Waaw, lii nga xamante nii nag moom dafa mënu woon ñàkk. Man Yàlla xam na ne alaaji fii may waxe yow nii doy na waar de. Waaw, doy na waar lool. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, bi ma booleeg Seexul Xaddim, boole ma ak maam Cheikh Ibra. Waaw, maa ngi bokk si seeni biiri gaay. Waaw.
Tur Yàlla bi maanaam mën nañu xam ban année nga commencé tudd Yàlla, wala da nga judd rek ne ci di ko di ci yëngu, ak kañ nga jàpp ne maanaam tey da nga war a mën a doon ab sikarkat?
Ah, tur Yàlla wi même pas ay 2017. 2017 laa ñëw Touba. Bi ma ñëwee nag fekk naa fi góor Yàlla yi si kuréel gi, te li ma fi fekkoon ci ay sikarkat bari na. Mais nag Yàlla boole ma seen biir. Bi ma ñëwee ña xajal ma, dama daan taxaw répété sax, gars yi sikar may aw. Mais ku si mel ni Modou Faye, Modou Jaxate lañ koy wooyee, aw ma fayam. Damaa ñëw présenté wu, ne ko sëñ Modou, mu ne ma Faal, ma ne ko man de turu Yàlla wi dama cee bëgg a fës comme ni ngeen koy defee. Mu ne ma loolu de amul benn problème. Yàlla xam na ne jour bi may wax ne ma kaay nga sikar, maa ngi taxaw si biir mbooloo mi, daf ma doon xëcc ngir dugal ma. Ma ne ko sëñ Modou, mu ne ma ne ko garaawut, bàyyil ma dem rek ba beneen yoon. Mu ne ma sëñ Modou, tey moom foo mën a jaar di nga sikar. Ma dugg si biir commencé di sikar, gaa yi di aw, di sikar, gaa yi di aw. Dama daan dem ba sentir sama jëmm ji, maanaam sama baat bi damay dem ba sentir, maanaam nga xam ne kii li muy def bëgg na ko waaye amul ci fit 100%. Mais loolu yëpp tey jii jeex na.
Maanaam nit ki loo xamut xamoo ko, waaye boo demee ba dund la nekk ci biir, di nga xam lépp nam demee. Yàlla xam na ne sikar si avant may bokk ci biir gaa yi, sonnoon naa ci, mais léegi loolu lépp jeex na. Maa ngi koy man comme niñ ko mënee. Sant bu baax a baax.
Ak saa gis ngeen noonu la waxee, noonu la, gis nga noonu la demee. Moom nee na instant bi Yàlla dogal na fi ñu toll nii mu ngi ci sikar mi, to wax dëgg Yàlla sikar mi, wax dëgg Yàlla fi ñu toll nii gis na ne carrément mu ngi ci évoluer bu baax a baax a baax. To jànkat bu ci nekk rek foofu lay commencé débuter di def ndànk-ndànk ba ngay génn yegg benn niveau bi. Kon donc buñ bëggoon a xam exact yow ban sikarkat ngay topp lu ci ëpp di ko roy ci ay wàllum sikar, kan la?
Waaw, bi ma ñëwee takk, ki doonoon sama idole mooy Maam Thierno Mbaye Zikrullah, ña xam ko kuréelu Lansar, moom laa doon roy. Mais dem naa ba nga xamante ni sama jëmm, maanaam niveau bi aj naa ko, ma ne il faut que ma xooli leneen. Si laa duggee ci Baye Sall Diop, ñëpp xamee woon ma ko, nga xamante ni du ma dem si cant te ñaanuñu ma ab maddaam, ma di ko sikar. Ba léegi nii sax mën naa ne jamono doxaan na ba ma delluwaat ci moom, ndax xam naa ne jamono ji moo toll foofu. Ndax boo xoolee ñu ci bari ambiance bi la ñuy dund, te léegi maanaam boo xoolee dëggal gi daa gën a wóor. Am na kilifa yoo xamante ni pour ñu teewlu la yow sa jëm bopp mooy da ngay dëggal, sellal. Ci jamono jooju noonu lañ toll, te man ci loolu laay dox. Léegi xoolatuma ku ma mere, xoolatuma ku ma ŋàññ. Man li nga xamante ni mooy li wér te wóor, maa nga ca. Ku ci bëgg nag na ñëw ànd ak man, ku ci bañ tamit nga bàyyi mag la ma nekk, loola doy na ma, waaw.
Ak sax gis ngeen ko noonu la waxtaane. Dégg na nee na moom ku mel ni Baye Sall Diop moom lay ëpp li muy roy. Léegi nag rawatina léegi yow, est-ce que sa digganteeg Baye Sall Diop, est-ce que yéen a ngi déggante wala da ngay déglu ay son kese nii wala?
Waaw, Baye Sall ay jamono yore woon naa numéro am di déggante ak moom. Yàlla nag dogalagul ñu toog jataay yaatal, waaye bi ma récupéré numéro am, déggante ak moom, xamal ko ne ko man de sa soppe la, waayante damay roy li ngay def, loolu lay def. Mu ne ma murit, ma ne ko faal, mu ne ma góorgóorlul, da nga xam ne yoon wi nekkul loo xamante ni dañ koy maye, lu ñuy jënd la. Loola nag ba léegi nii maa ngi koy sàmmante ak moom. Waaw, mu nekkoon loo xamante ni benn suur sax xëy na looyen mu dox ba romb ma sànc bi nga xamante ni fa laay liggéeyee. Ma ne ko Baye Sall xàmmewu ma nag, waaye saafuwante nañ man ak moom. Ma xamal ko ne ko mbokku taalibe la, Ndindi la dëkk, Modou Wilane lañ koy wooyee. Moustapha Ngom joxoon na ma sa numéro, ma doon déggante ak yow. Mu ne ma wax nga dëgg de, waaye man de xam nga rek xat-xati jamono moo may jàpp, moo tax yu bari duñ ko mën a jàpp. Nit sax nee na ma kaay, boo nangoo ma yóbbu la ba ci moom, ngeen waxtaan, lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci moom mu yomb la. Ma ne ko loolu amul benn problème, mais nag Yàlla dogal na maanaam comme bakkan yi moom mu ngi fi, lépp lépp rek mën nañ koo def si biir, waaw.
Kon noonu la ñuy duggee ci waxtaan bi. Baye Sall, ban eeram moo la gën a neex ba nga koy roy daal maanaam, ndax jànkat yi bari nañ. Waaw, mën nañ ni jànkat yi bari, lan moo la gën a neex ci moom ak ban eeram moo lay daaneel ba nga koy roy daal maanaam?
Mooy maddaam bi nga xamante ni lu ci bari dama koy fontoo sax si mbedd yi.
Mooy ban madda? Est-ce que doo ñu ci ñamal tuuti ñu xool?
Waaw, wér na, mën naa nekk.
Doxalal ñu xool.
Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, rabbana laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, rabbana laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Mustafa laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, illallah, ya rabbi laa ilaha illallah. Madda bi nag mooy bi nga xamante ni gaa yu bari ràññe nañ ma ci. Waaw, ñu ngi ma ci topp bu baax a baax. Te nag bëgg naa cant gu ma nit man di woo, balaa ma faa jógee, góor Yàlla yi dégg ko ci seeni nopp. Waaw, loolu moom dama koy bëgg tout le temps.
Lu waral loolu noonu? Maanaam daf la am nu mu def ci yow wala lan moo waral loolu?
Yàlla xam na ne Baye Sall Diop, man moom loolu du lu may nëbb, dama koy génne sama xol. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Waaw, nit ku nekk nag ak la nga choix, mais man dama ko choix sama biir dund te mënul ñàkk. Su ma neexoon tamit ma ne man mii sama heure bopp, mais loolu yëpp weesut. Fii nit koo fi gis ku nekk mu jàpp si dara, dafa am fu mu njëkkee. Xëy na nag maanaam sama avancement ci moom la ko Yàlla tuddee. Maa ngi dem sax bay fabriquer, maanaam di def sama yëfi bopp, waaye jombul ne maanaam bés dina ñëw ñi dégg ma comme nañ leen di déggee. Te maa ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp. Nañu gëm ne tout tànk laa boo xamante ni liggéeyal Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra doo nga ma ñor. Niñ leen di déggee, damaa bëgg ñi may déggee noonu, te loolu du weesu barki Cheikh Ibra.
Yaa ngi ci yoon, ndax mën nañ ne tey jii buñ ne Ndindi Sëñ Fàllu rek, peut-être mënuñ fee lim ñaari jàng bopp te boole wuñ la ci. Sikarkat buy nekk fii Ndindi, mënuñ cee lim ñaari sikarkat rek te boole limaale wuñ la ci. Loolu nag ak Pastef boo xamante ni yaa ngi koy def ci sikar si ak ngëm-ngëm bi nga ciy doxee, xëy na moo waral loolu noonu. Ba tax na foo sikaree rek, macha Allah, nit ñi dañuy tuur ay xéewal, ñii di daanu, ñii di def naka su noonu. Loolu ngëm-ngëm bu nekk ci yow la. Loolu noonu Yàlla na suñu Borom kattanal ba nga wéral sa baat ba nga mottali yéene jooju noonu. Donc sikar si, est-ce que yomboon na bi nga koy commencé, bi nga koy débuté? Est-ce que yomboon na ci sa côté famille bi wala ci sa côté daal, maanaam yomboon na maanaam bi nga koy débuté daal maanaam?
Metti woon na, metti woon na. Mais nag doyloo Yàlla rek. Waaw, dama gëmoon ne fa muy mujj lu neex si man lay doon. Sama mbokki saalum saalum yi nga xamante ni dañ daan jógee dëkk ba di ñëw màggal si fii Touba. Jour bi nga xamante ni bougé naa Ndindi fii jour màggal Touba, dem Kër Ñang fekk leen fa. Sama dalu kër nijaay di seen maara. Jour ba nga xamante ni dem naa fa jàng, ma bett ñu bari. Ndax man lañ ma xamee woon mooy Modou mii bi muy nekk fii, sikk gi nekkoon ci moom. Ma ne sëriñ bi kum boole si boppam yaa ngi ci biir. Te man damaa namoon a xam ne maam sëñ bi damaa boole si ay mbiram. Sama benn xarit Mbay Wilaan mu ne ma: "Modou, yow de léegi danga maa yéem." Ma ne ko: "Sëñ Mbay, damaa gis bi may jàng ngay tuuri xéewal." Mu ne ma: "Loolu yëpp xamoo lan moo ko waral. Sa jëmm ji tey damaa yéem." Barki Seydina Mohamed, damay woo téléphone wala mu envoyé ma vocal ne ma: "Dama bëgg nga may jox ay air." Xoolal, xoolal lool, jamono di dox ba nit di yaakaar ci yow ne la jox ma lii, ma di ci jaamu Yàlla. Ma jël sama téléphone, du ma ci maanaam yàq benn temps boo xamante ni ci leneen laa koy def lu dul dimbale leen ci liñ bëgg. Nit di ma woo jamono jooju noonu, li ma woo si ay appel: "Modou, nii nga mënee jàng, nii nga mënee jàng." Seen màggalu dëkk saa buy jublu si dañ ma koy demandé: "Na nga ñëw, na nga ñëw." Ba ren jii nii la 1er février bi ni jàll, woo nañ ma ci, mais tombeek rek nekkoon ci ay gàllankoor. Mais xëy na ak mucc am na ci. Dara weesu. Waaw, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Tey mën nañ ne Modou Wilane, est-ce que am na kuréel boo xamante ne tey fu muy jàng ji day yóbbaale kuréelam, wala boo waree génn dëkk bi, est-ce que loolu Modou Wilane am na ko, wala am nga staff boo xamante ne tey jii ñu ngi lay encadré ci côté de wàllum sikarulaa bi ngay sikar? Est-ce que Modou am na loolu noonu?
Wér na, Modou am na lu weesu lool. Même su ko bëggee woon Ndindi gii nii wala lu weesu Ndindi, doyloo na ñam koy waxe ñu nekk ci beneen quartier. Waaye avant tout damay wax ne kuréelu soppee maam Cheikh Ibrahima Fall gii nii kenn du ñoom. Waaw, ndax man fekk naa fi ay sikarkati sikarkat, waaye dama ñëw ñi jël ma teg ma ci kaw. Maanaam booy xool tey ñiy sikar, buñ ne ñëpp sikar nañ tey, maanaam waroon naa bokk si ñiy njëkk sikar, mais dañ maa jël def ma may seen dernière solution. Man maa nekk position bu mujj, man maa ko taxawee. Léegi nag ñoom doyloo nañ ma, am naa ci ñoom yaakaar, ñoom tam comme niñ ko amee ci man. Ba tax na fuñ ma woo man, donte maam yow danga maa woo te amoo loo ma jox sax, man ma jaayante ko ngir man maa bëgg, ma yëkkati sama alal def ko ci. Ñoom tam nag xëy na am na programme yoo xamante ni suñ ma ko waxee dama koy jàllale ci ñoom, ñu yëkkati seen alal def ko, ñu boole doon benn doole bi, yëkkati ko def ko ci oto wala ci lu mën a doon rek, ñi dem def bés boobu noonu, ñibbisiwaat ci jàmm.
Loolu rek lañ ciy wut, ngërëm lañ ciy wut, dañ ko ciy am, kenn mënu koo teye, billaahi, waaw.
Ak sax gis ngeen noonu la démarré ci carrière bi ak boo fi nga xamante ni fi lañ toll ci waxtaan bi ba tey rek dañuy continuer rek ci waxtaan bi. Tey fan nga mos a sikar bo maanaam yëg ne tey jii maanaam sikar si maanaam mu am nu mu def ci yow, fan loolu fan la nekk?
Muy bés bi nga xamante ni booba ba ma sikaree, ñu ñibbisi, ñi woo Mbay Baay Faal ne ko ah, seen góor Yàlla goog doon sikar. Loola man yëgoon naa ko si jëmmi jour boobu noonu ma taxaw di sikar, yëg naa ko sama jëmm, xam naa ne man li ma jàng yëg naa ko si sama xol, te ñama toogaloon yëg nañ ko. Loola waraloon maanaam bañ fa jógee ko programme bu am ci maaraayi ndaw ya fa nekkoon, programme bu am dañuy bëgg ñun ñu dem teewal leen fa, ndax suñ jëmm la ñuy yóbbu ak la nit ñi di gis nekk na seeni xol. Loole yëpp nag li ñu ko may mooy gëm te dëgg. Lu nekk buñ sellalee kenn mënutee ñu jot si. Waaw, loolu moom maa ngi koy baaxee mboolem góor Yàlla rek, maa ngi leen koy baaxee, waaw.
Lan moo waral Modou Wilane bu maanaam ñu gis ne Modou Wilane bu sikaree rek day mel ni Baye Fall dañuy tàggoog seen sago, loolu lan la loolu lan moo waral loolu noonu?
Bëgg dafa neex. Waaw, bëgg dafa neex. Nit ki maanaam amul fayu ki ko bëgg. Kenn nit ki la bëgg jar na lu ne. Te man ñi ma bëgg bari. Man damay taxaw ci baas jàng sikaru laa wooma comme sama morom lay doon. Wooma ma ñëw, mu ne ma sëñ bi yow da ngaa mën a jàng. Te man barki alquranu karim Alaaji man damaa mën a jàng. Barki Seydina Mohamed. Man damay jàpp ne góor Yàlla gu taxaw si baas boo ñëwee jàng, su ma ñëwee def lu raw la nga def. Noonu laa koy bëggee. Man da ngay ñëw def lii nii, ma gëm ne maanaam su ma ñëwee damay def lu raw li nga def. Seex naa ko ku ne mu ñëw si baas, sama fit mayatuma maanaam may taxaw si baas jàkkaarloog nit ne kii mooma man. Déedéet, dama gëm ne yow boo defee damay ñëw def lu raw la nga def. Loolu man maa ko nangu sama bopp, dama ko mën. Waaw, te kenn du ko werante. Waaw.
Gis ngeen kooku mooy Modou Wilane Chikrullah, gaa yi gën koo xam ci fii Ndindi Sëñ Fàllu. Waaw, mu doon turu tuddkatu Yàlla boo xam si ni macha Allah, gaa yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi ci yoon nag, na ko gaa yi ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen ñi yor kurus yeeg yéen ñi topp Bakakag TV, ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen ñaanal kii, Yàlla suñu borom wéral baat bi bu fi ñuy dégg yenn jànkat yu mag yëpp ñu dégg ko fa incha Allah rabbi. Bu gëmee fi mu nekk nii taxaw fi incha Allah rabbi, fi ngeen di dégg jànkat yu mag yi incha Allah rabbi dana fa yegg ci kàttanu Yàlla. Na ko gaa yi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Tey dañoo bëgg tey moom gaa yi xam la en 100%, ndax ñiy dégg Modou Wilane di dégg sikar to gisuñu jëmm ji bari na, loolu ëpp. Te dañoo bëgg nga yëkkatiwaat ñu beneen air rek boo xamante ni tey soppe yi nga xamante ñoo lay béggee di la bàyyi xel bu baax a baax, tey ñu béggee ko daal.
Waaw, li nga xamante ni nag mooy air bi nga xamante ni dama ko cee bëgg a teg. Dama bëggoon gaa yi nga xamante ni fu ma jëm maak ñoom la, ñu xaw a am rek loo xamante ni mën nañ ma ko cee aw. Waaw.
Waaw, Baye Fall da ngeen di jege ni tuuti rek. Ñu ngeen teel ko foofu dara rek. Waaw, tey moom waaw dañuy béggee moom incha Allah. Tey loo ñuy joxaat ci turu Yàlla wi?
Waaw, bi nga xamante ni moom la ñuy indiwaat mooy eeru Baye Sall bi nga xamante ni woyu neex la ci man, te dama koy kafantoo ci guddi yiñ toll nii. Mu woy ci suñu xalifa Cheikh Muntaxa, mu ne: Cheikh Muntaxa Basiro, yow yaa di Xaadim Rasul, Mbàkke ñaanal ñoo lay lay la la, Mbàkke ñaanal ñoo. Cheikh Muntaxa Basiro, yow yaa di Xaadim Rasul, Mbàkke ñaanal ñoo lay lay la la, Mbàkke ñaanal ñoo. Cheikh Muntaxa Basiro, yow yaa di Xaadim Rasul, Mbàkke ñaanal ñoo lay lay la la. Wax leen Cheikh Muntaxa Basiro, yow yaa di Xaadim Rasul, Mbàkke ñaanal ñoo Laa ilaaha illallaah, yow yaa di Xaadim Rasuul, Mbàkke ñaanal ñoo. Boobu daal nekk na loo xamante ni lu neex la ci man.
Akasa akasa, waaw, gis nga fi ma fël ci Sëñ Muntaxa Basiru, yàlla na ko fi suñu borom yàggal, yàggal fi njaboot Seexul Xadim gi yëpp, ba li nga xamante ni naan na ko liggéeyal Seexul Xadim, yàlla suñu borom kattanal ko ba mu yeggale ko ci jàmm ak salaam daal. Di ko ñaanal mbokk taalibe Baay Faal yëpp, xalifa Baay Faal bi yëpp ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi taxawaayam, ba li mu naanal liggéeyal Cheikh Ibra, yàlla suñu borom kattanal ko ba mu liggéeyal lu kawe njortoom daal. Maanaam ci noonu rek, maanaam daal gis nañ ne Modou Wilane daal, macha Allah, fan yi macha Allah, kaddu gi nit ñi sopp nañ ko. Tey looy wax ñi nga xamante ni tamit aussi tamit ñoo lay topp tey, loo leen di wax?
Waaw, soppe yi awma seen fay. Kuréelu soppe maam Cheikh Ibrahima Fall, awma seen fay, ndax fu ñu dem bañ man ñoo dégg, xol yi di sedd bu ne ñoom la. Maa ngi jiital nag ci sant gi jëwrin Modou Sall ak sëñ Paaw ak ñoom Moustapha Ngom, Baye Demba Diop. Su ma limee damay juum, wala ku ma tudd turam moo gis boppam, waaye ku dégg jàllale bi si jëwrin yi rek xamal ne tudd naa sa tur. Waaw, mu nekk loo xamante ni tey maanaam fu ma waay di dégg rek ñoom la. May wax ne maanaam ñoom soppe sant naa leen, sant naa leen. Am na ci loo xamante ni nag maanaam ci kanam lay doon. Lii dama xam ne commencement la rek, dafa am tàmbale te yeggale ba yàlla na kawe suñ njort. Waaw, ñoom liñ bëgg dégg si man te di ko gis si man saa bu ne, yàlla na yàlla di dogal ñiy gis lool ci man muy ak mbaax, te maa ngi koy ñaanal ñëpp nag ñi di ko gis si man. Waaw.
Tey pare nga pour def sa liifu bopp, maanaam di génnee say eeru bopp, di dem studio di ko kii génne sa son bopp, pare nga pour def loolu wala?
Pare naa ko pour def ko, ndax damay wax ne maanaam chaque màggal Tuuba damay xalaat maanaam air boo xamante ni dama koy woy yóbbu ko studio. Mais nag xëy na moyen yi moo des. Ñun suñ amoon moyen, lu ñu bëgg a def dañ koy def, mais ñàkk moyen gi la te temps bi mayuñu lool. Mais nag li ci xaj lu ne dinañ ko wone gars yi gis ko, ndax màggal guy jublu si wala Kazu Rajab yi nii, lu ci mën di am rek, bu jublu see damay woo nit ne ko man ne dama bëggoon a génnee ci màggal gi wala ci Kazu Rajab bi. Mu ne ma waa baax na, noo ko bëggee? Ma ne ko nangam ak nangam ak nangam, waaye nag du ma xam lan mooy dox si diggante bi pour man ma def ko. Mais nag doon na sama bëgg-bëgg, xëy na daa jotagul pour ma def ko, mais du yàgg dara nag gars yi teg si seen bët.
Maanaam lu bees sàq la gaa yi xaar sa fans yi tey, maanaam da nga leen di jox jour wala maanaam da nga leen di dig?
Waaw, loolu moom dama leen koy dikk, ndax su ma nee la nangam dinaa ci génnee dara, waaw, mu am ay jafe-jafe. Kon maanaam day mel ni wax ji may wax, wax juy dañ la, te bëgguma wax nit loo xamante ni luy dañ la. Man nit ki lu ma lay wax lu nekk na fekk mu nekk ci man, te su ma la namee wax loo xamante ni bu nit ñi taxee ne ma yaa ko wax, ma ne leen waxuma ko, ma bañ koo wax moo ma ko gënal. Waaw, man foofu laa toll. Waaw.
Mais tey maanaam mën nañ jàpp ne yow bind nga ay son yoo xamante wala boo am na yoo xamante ni leer na leen lii nii tey boo ko génnee nit ñi daañu ko consommer à 100% daal maanaam.
Xel mi mooy jàpp. Xel mi mooy jàpp. Damay toog sànce ba mu neex ma, ma yuuxu dara mu neex. Ibrahima Gueye mi may àndal doy na ma seede. Day toog ba mu yàgg mu ne ma lii nga jàpp nii temps la, te balaa ngaa gëm ne temps la, ma ne ko ah, mu ne ma da ngaa taxaw si studio nga jàng ko, wala nga taxaw si cant sikar ko nit ñi dégg ko. Am na benn son bu Njaase Njaay Nabien jàng. Yàlla xam na ne bi ma koy woyantoo booba nekkul loo xamante ni gëmoon naa ne nit dina ko génne. Ma toog ba benn jour ma xool sama téléphone, dégg même son bi na ma ko woyee noonu la ko kee woyee, ma xam ne maanaam talent mu ngi ci man. Mais nag xëy na daa am lu tax rek mënul génn ba nit ñi teg seen bët wala ñu dégg seeni nopp. Ah, teewul nag man tam ma xam ne maanaam loolu jiitu na ma ci. Daf ne ma sax booy def yu mel noonu, jaru nga ciy def vidéo.
Vidéo, voilà.
Bu ci def vidéo, na nekk si yow loo xamante ni bu ëllëgee boo taxawee nit ñi Man koo xam ne maanaam yow yaa ko jàngal sa bopp. Ma ne ko loolu nga wax noonu mooy dëgg te moo nekk ci man. Léegi noonu lay doxee. Waaw, loo xamante ni maanaam su ma ko génnee nit jiitu ma ci ne moo ko woy, waaw, ma bàyyee la ko dem xoolaat leneen loo xamante ni nit ñi mën nañ ma ko déggee xamee ma.
Loolu ban air la woon, ban air la woon boo xamante ni da nga ko doon woyantu? Def ko vidéo génnee ko, xëy na Yàlla dogal, xëy na boo koy wax sax dañuy jàpp ne maanaam dafa am noo dafa am lu tax sax, waaye to Yàlla xam na ne yow loolu noonu woyoon nga ko avant mu koy woy.
Muy son Thione Seck bi muy wax naan sama yaay jee, ma piraat ko woy ci ne suñu maam jee, suñu maam ji, gisuñu ku ñu lay mën a wecceel, yow mi gën ci ñun, yow mi gën ci ñun jee, ay Serigne Saliou Mbacké, yow yaa ka baax, bàyyi Murtada Caat, bàyyi soxna wàlla, woy naa la. Lii bi ma koy woy booba xalaatu moon ne Ndiassé dina ko woy. Waaw, mais nag sant Yàlla la, comme génne nga ko te nekk na sa xel, nit xalaat ko tamit, xam ne maam dégg-dégg la ak lu nit ñi mën a dégg mu neex rek. Noonu la demee, dama cee jiitu nag, waaye loolu yëpp garaawut. Maa ngi leneen loo xamante ni mën naa koo génnee nit ñi di ko dégg. Waaw, sant Yàlla.
Kon yéen ñi nga xam yéen ay soppe Bakke wala yéen ñi nga xam yéen ay suivre Modou Wilane, ngir Yàlla li lay war a yéen ñi nga xam si yéen ay defal Yàlla, ngeen jàppaleel ma ko. Képp koo xam si ni seetaan nga vidéo bi rek, nga partagé ko wala nga aimé ko, nga jàppale ma jëmm ji nii. Ndax tamit aussi tamit mu ngi loo xamante ni man mën naa ne tey jii fi ñuy dégg champion yi wala fi ñuy dégg jànkat tur Yàlla yi yu mag yi, tey ku ko jàppale mën na fa yegg incha Allah rabbi. To gëm na ko te mu ngi ci, te incha Allah rabbi ci kanam tuuti incha Allah da ngeen ko dégg fi ñuy dégg champion yi nga xamante ni ñooy tuddkatu Yàlla yu mag yi. Ndax bu dee mbind wala bu dee baat bu neex, macha Allah, Yàlla suñu borom defal na ko ko. Yàlla na ko suñu borom lafal cat rek, ndax cat dafa gaaw. Yàlla na ko suñu borom lafal cat boo Yàlla suñu borom wéral baat bi, gën ko kattanal ba lii mu nga xamante ni moom mu ngi ci di ci yëngu muy turu Yàlla yi, mu sellal ko ne ci, incha Allah suñu borom jàppale ko ba foo xamante ni bëgg na fa yegg ci turu Yàlla bi rek mu yegg fa ko raw. Kon donc gars yi, bàyyi leen ma ko xel bu baax a baax. Mu ngi ay affaires yoo xamante ni macha Allah dañ koy kol, dañ ciy def code ba nga xamante ni incha Allah bu màggal jotatee mu génne, chaque màggal mu génne cassette bu bees tàq boo xamante ni maanaam ci moom nga ko njëkk a déggee, kenn du ko pirate, nga xamante ni dañ ne kii moo ko sikar. Macha Allah, baat bi neex na. Léegi tey looy wax say soppe ak say xarit ak say am di jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax a baax. Di la sant yow mi nga xamante ni yaay jàllale ci média bi, Bakaka TV. Maa ngi lay sant bu baax. Di sant gaa yi nga ko seexal muy liggéey bi. Yéen a ngi def loo xamante ni maanaam mu ngi wane ne daal maanaam yéen a ngi jàppale àdduna. Te nag dañ leen di ñaanal seen liggéey bi ngeen gis si lu kawe seen njort. Ñun amuñu seen fay. Ndax du benn du ñaar nga di ma woo ba sàngam dama laa soxla. Ba bi nga ma koy mujjee wax, yaakaar naa ci voyage la ma fekk. Ma ne loolu lu mu yàgg-yàgg rek dina am. Da ngay gis ma statut woy mu neex, nga ne ma soxla naa la ci. Ñu toog def si vidéo. Loola nag gis naa ko tey jii nii. Mais nag ginnaaw loolu maa ngi sant samay soppe, di sant samay xarit ak mbokki Ndindeeg li ko wër. Di leen wax ne leen man Modou Wilane aw ma seen fay. Waaw, aw ma seen fay. Ndax nu ma mel rek ñoom la. Di sant kuréel gi tamit, soppee Cheikh Ibra yi. Maa ngi leen di sant bu baax a baax. Suñu waa kër aw ma seen fay. Yàlla xam na ne affaire yi tolloon na foo xamante nii tey biñ demee ba gis ma commencé taxaw si baas di jàng, gëmee wuñu ko. Mais nag sant Yàlla la, ndax am naa ci loo xamante nii moom laa ci bëggoon te maa ngi ko ciy am. Ba tey jii nii Modou dégguñ ko ci mu ngi ci ay affaire da caaxaan, lu dul tur Yàlla wee ko ñor. Bu jeexee jeex na, bu génnee voyage bu ñëwee mooy seen kër wala kum xam mu dem seeti ko, ci loolu lañ koy dégg. Mais bu doon lu ñaaw lañ may déggee ba tey, mën naa ne maa ngi Dakar wala maa ngi Mbuur wala maa ngi feneen. Waaye nde Yàlla dogalul lool, sëñ bi la ma Yàlla booleel, maa ngi ci ay mbiram. Te di ñaanal képp koo xamante ni nitu sëriñ bi nga, ngay sax si lim bëgg, mooy ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Maa ngi koy ñaanal mboolem jullit, waaw.
Waaw, tey looy tëjee, ban soo nga ñuy tëjee ak sa Baay Faal yi nga xamante ni sa kuréel bi nga xamante ni moom nga fi àndal tey, looy tëjee tey?
Mooy benn eeru kii yande boobu dama ko jàng benn jour, gars yi jàpp ne maanaam jëmmi ki woy son bi moo taxaw di ko woy, wante ma doyloo ci tamit ñe ko woy. Man dama naan woy lu mu neex neex neex, ca kama ko njëkk a déggee, jàpp naa ne moo def lépp. Man su ma woyee nit ñi dégg ko tamit, kookaa def lépp. Waaw, muy son bi waxee ne jàpp ci daam muy dëggi jàpp Yàlla, tudd turam muy ngën gi tudd Yàlla. Ku bëgg a sella del saxoo turam yi, zikran kasiran cey xalam mu raw mi. Waliyu kaamil mooma day turam yi, ma di ko sikar ba janoog meloom yi. Gis naa jëmmam ja, dégg wax ja wax ko, mu wax ma lam ma wax, ma yéem ko. Waaye du tee ma naan ko namm naa la. Man naa ko woy mu neex nag, waaye nii moo ma gënal. Waaw, dama bëgg muy leer.
Da nga ko yëkkati, waaw, comme leeral nga ko léegi, da ngay yëkkati comme bayit bi ni mu ko bindee. Léegi nga woy ko mu neex, ñu xool.
Jàpp ci daam mooy dëggi jàpp Yàlla, tudd turam mooy ngën gi tudd Yàlla. Jàpp ci daam mooy dëgg tudd Yàlla, tudd turam mooy ngën gi tudd Yàlla. Ku bëgg sella del saxoo turam wi, zikran kasiran cey xalam moraw mi. Wali kaamil mooma dey turam wi, ma di ko sikar ba janook melom wi. Gis naa jëmam ja, dégg wax ja wax ko, mu wax ma moom it la ma ma yem ko. Waaye du tee ma naan ko namu naa la, Borom Tuba yaakaar ji man bëgg naa la. Waaye du tee ma naan ko namu naa la, Borom Tuba yaakaar ji bëgg naa la. Lii dafa yegg ci xol, dafa yegg ci xol, ndax neex na lool, macha Allah.
Loolu kawe na, macha Allah. Kon rek dañuy jéem a yëkkati jotaay bi. Nga yëkkati benn saam wala nga xool boo yëkkati rek, ñu yëkkatee ko jotaay bi rek, waaw.
Muy eeru Baye Cheikh Ndoye. Laa ilaaha illa laa la ilaha illa laa Faal am suru Faal yaa ni moom yàgga baax. Laa ilaaha illa laa Faal, laa ilaha illa laa Faal. Doy doy la la am sera Faal yàgga baax, yow la nu wóolooy Faal, yaay baabil Faal. Doy doy la la am sera Faal yàgga baax. Laa ilaaha illa laa Faal, laa ilaha illa laa Faal. Doy doy la la am sera Faal, laa ilaaha illa laa. Jërë ngeen jëf.
Akasa gis ngeen noonu la Modou Wilane daanele ci Sikarullah boobu noonu. Kon bàyyi leen ko xel. Waaw, comme li ma leen di wax rek, ndaanaan la, jeune la, mais jeune bu am talent la. Na ko gaa yëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Di wax soppee Bakakak TV, ngeen bàyyil ma xel Modou Wilane mi. Képp koo xam ne war na ko mën a jàppale rek, man boo ma contacter, incha Allah naa la booleeg moom. Bu ko defee rek suñu borom gën koo dooleel, ndax xale la, mu ngi ci liggéeyam. Waaw, teewul mu ngi koy booleeg turu Yàlla bi, macha Allah. Yal na ko suñu borom taxawu. Waaw, loolu rek lañ ci doon nam, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla yaa Yàlla taxawu ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan yéen yi nga xam yéen suivre Bakakak TV aussi tamit, ngeen yàgg di ñu topp rek. Ñu ngi leen di bége, di leen siyaar, te bu leen di fàtte di abonné, di fàtte di partager, mooy tax ñuy gën di sawar di leen woneel ndaanaan yi, ndax ñun loolu rek lañ fi nekkal fi ñi nga xam ne kenn xamu leen, ñu jéem wane leen ba nit ñi xam leen. Loolu rek mooy suñu yitte, ndax buñ leen xamee tamit aussi tamit, xëy na loolu du suñu ndam, xëy na suñu wareef la rek ñu koy def, te loolu mooy suñu taxawaay.
Fépp foo xam si ndaanaan nekk na fa rek, incha Allah rabbi, daan jël suñu tànk fexe nu leen askan bi xamee rek, incha Allah. Loolu rek moo ñu ñor. Di leen joxaat rendez-vous, incha Allah, ak beneen ndaanaan avec Bakakag TV, incha Allah rabbi. Kal leen ko foofu rek, incha Allah, ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.